Chers téléspectateurs de la RTT TV, di amaan mbégte ak bànneex saa su nekk jàkkaarloo ak yéen. Ñëwaat nañ fi nga xam ne moom mooy di Rue Diacksao, daal fi ñëw fi nga xam mooy boutique bi nga xam ne moom moo di J'adore Boutique. Yaakaar naa kenn dootu ko présenté fii ci Thiès, waaye itam rawatina ci Sénégal. Day taxaw ki nga xam ne mooy Aïssatou bu J'adore Boutique. Dañ koy daal di nuyu bu baax a baax. Aïssatou, noo def?
Maa ngi fi, madame, maa ngi ci jàmm bu baax a baax, sant.
Maa laaj gisoo Aïssatou nu may nuyoowee de. Xaatal, Aïssatou, noo def?
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm.
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Macha Allah, kontaan nañ ci accueil bi. Ay ci dañ daal di ñëw fi nga xam ne moom di J'adore Boutique, daal la fiy fekk comme gérante, daal di waa ki nga xam ne ñoom ñoo di tailleur Thiès yi, daal di organiser li nga xam ne moom moo di spécial mode Tabaski fee ñu koy amal fee ci manufacture le 4 juin. Ngeen daal di bokk ci sponsor yi. Bañ leen waxee ni da ngeen a bokk ci sponsor yi li ne gunge ci jour boobu, ban yëg-yëg ngeen am?
Kontaan nañ, ànd nañ ci ak mbégte, parce que déjà xam nañ ne bokk ci rek opportunité la. Sa turu boutique dina gën a siiw, donte ne siiw nañ ñun ba pare, mais tur bi dina gën a siiw. En même temps, comme Thiès lañ dëkk, lépp lu doomu Thiès organisé dañ, c'est normal que ñu bokk ci. Waaw, kontaan nañ ci trop bokk ci.
Kon daal fierté la waa Thiès daal di organiser dara, yéen waa doomu Thiès tam daal di ciy participer.
Waaw, fierté la, fierté la, parce que nekk doomu Thiès rek déjà dafa neex. Kon lu doomu Thiès di organiser dañ ci war a bokk. Bu fekkee yoon la, dañuy gën a jàpp ci liggéey bi nga xamante ne day gën a doxal yoonu Thiès. Xam nga Thiès moom, boo fi xasee nekk rek déjà lu koy gën doxal rek ci ngay nekk. Waaw, mi ngi noonu, moo tax bokk ci fierté la, kontaan nañ trop.
Aïcha, mi ngi noonu, spécial bi nga xam ne organisé nañ ko fee nga xam ne moom moo di manufacture des arts décoratifs, tailleur yi siège marché central daal koy organisé le 4 juin fee nga xam ne manufacture la, kenn dootu ko présenté kenn. Ñu daal di bokk ñoom tam, ñu daal di bokk ci li nga xam ne mooy suñu sponsor. Aïcha, bu gis nañ ci boutique bi, fekk nañ fi ay sac, fekk nañ fi ay dàll, ay dàll xew, daal mariage, ah, ay nu-pieds, fekk nañ sax ay accessoires. Waaw, bëgg ñu bëgg rek nga daal ñuy.
Waaw, boo gisee J'adore Boutique, J'adore Boutique dafa complet, parce que bëggatuñu xale Thiès yi di dem Dakar di jëndi, parce que loolu bokk na ci complexe. Léegi nag xale yi bi naan xew dañuy dem Dakar di jëndi di ñëw, affaire yooyu noonu. Léegi nag Cheikhouna Seye borom J'adore Boutique bëgg leen koo wàcceel, noppal leen ci lépp. Léegi lépp looy wuti ji Dakar, boo ñëwee suñu boutique da nga ko fi fekk. Am nañ fi daalu xew, nu-pieds, carax, sac, bijou, loo bëgg boo ñëwee fi J'adore Boutique da nga ko fi fekk ci lu raar nag te boo prix aussi.
Prix bu abordable daal.
Abordable kay moom, ñëw ci toog, madame.
Aïcha, mi ngi noonu. Bu ko defee rek, Aïcha, Aïssatou bu J'adore Boutique lañ daal di taxawaloon te muy ki nga xam ne moom mooy gérant bi di Cheikhouna Seye, moom itam di nekk fi nga xam ne mooy J'adore Boutique. Macha Allah, xale bi nga xam ne day dem fu nekk di indil ay xale jigéen ñi loo xam ne ay affaires yu baax lañ daal di leen satisfaire fu ñu toll, ci dàll yu baax, ci marque yu baax, ci pochette yu baax, ci sac yu baax, ba ci ay accessoires, bijoux yëpp da koy daal di andi. Bu ko defee, Aïssa, dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek.
Partout. Waaw, kooku mooy Cheikhouna Seye, kooku mooy voyager partout, partout dans le monde, ñëw di leen indil sac yu baax, dàll yu baax, pochette yu baax, accessoire, loo bëgg boo ñëwee fii di nga ko fi fekk. Rue Diacksao foofa toj.
Moom Aïssa daf maa neex ndax man sama rek Aïssatou la tudd, man daal xamul tax Aïssatou yi day waar.
Ay sa simple nag.
Simple.
Waaw, gis nga, simple ñu nag, mais xam nga ñun ñooy J'adore Boutique. Déjà suñu turu boutique rek dafa war a wuyoo jëmm yi. Mooy loolu.
Waaye nag daaw bi daf maa jox tissu fee. Moustapha Couture war kaa ñaw. Ah, Aïssatou J'adore bi ñoo ma war a jox ay accessoires.
Da ngay laaj yow sa daal ak sa sac dafa pare.
Bis bi du yomb de.
C'est pas facile du tout. J'adore Boutique nga ñëw wàcc foofa toj.
Aïcha, mi ngi noonu, Aïssatou lañ taxawaloon noonu, mu nekk fi nga xam ne mooy J'adore Boutique. Ñu koy remercier bu baax a baax ci accueillante bi, macha Allah. Waaye itam ñu leen fekk fi nga xam ne moom moo di rue Diacksao, nekk fi nga xam ne moom moo di ci marché central, rue Diacksao, J'adore Boutique. Numéro téléphone bàyyi noonu: 77 400 38 78, 77 911 20 46. J'adore Boutique daal di bokk ci sponsor yi nga xam ne moom moo di waa marché central, tailleur marché central yi di organiser fee nga xam ne mooy Modou Tabaski fee ca manufacture des arts décoratifs le 4 juin 2022. Ay ca bés baa ngi noonu. Bu ko defee dañuy demaat ci beneen sponsor, dekkaat ko suñu micro, daal di ñëwaat. Merci beaucoup.